Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam nee na li la Yàlla dénk, boo ci góorgóorloo di ci nab nabi ba muy jàng wax, ba nga fexe ba mu ni laa ilaha illa Allah, moom xale bay raam.
Waaw.
Nee na sa dossier Yàlla classé na ko, pare na ci yow, amatul lu mu lay topp ëllëg.
Yéen a ngi dégg.
Moo tax xale boo ko bëggee moom, mi ngi ci sa loxo, bul yàkkamti, bu màggee rek na la bàyyi. Kon bu ko xamal ni may sa baay, matu ko. Fexeel ba lañ ko déeyoon ca bañ koy tudd, ñañu ko déeyoon ca bañ koy tudd, muy Yàlla ak yonent bi, loo koy wax ci kër gi na yëg ni Yàlla bëggul lii, Yàlla dafa bëgg lii. Boo defee lii Yàlla du kontaan, boo defee lii Yàlla dina kontaan. Ñaanal ma ndax ma ñaanal la Yàlla mu may la tàngal. Sayyiduna Muhammad sallallahu alayhi wa sallam ku bëgg nangam ak nangam ak nangam la, ndax mooy ñang ko déeyoon tudd ba di doog a wér. Nee na xale bi boo góorgóorloo ci moom, ëllëg yowmal qiyaam Yàlla du xool sa dund foo ko def, du xool la nga jëf noo ko defe, du xool sa alal foo ko jëlee noo ko amee foo ko def, du xool sa jeunesse foo ko dugal. Te loolu dara mënu ko maye lu dul yar sa doom ba mu tudd kalimatu laa ilaha illa Allah. Moo tax yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ñëw proposé ñu benn feuille de route. Mu ni xale boobu nga am, mënoon na juddu rek Yàlla takliifal ko, mënoon na juddu Yàlla takliifal ko, waaye Yàlla mi muñ ci li mu moom ba mu am 18 at. Yàlla mi muñ ci xale, ci jaam bu mu moom ba mu am 18 at, lu mu koy teg doog ko ko teg. Te yow amoo patience su yar ko ci 7 at ba ci 10 at. Yonent bi ne sallallahu alayhi wa sallam, diggante bi mu juddoo ba ba muy am 7 at, foofu la bëgg nga di ko fa jàngal julli. Bu amee 7 at rek commencé di ko jàngal julli, waaye doo ko wax ne ko nii la ñuy jullee. Indil sajaada bi, kaay ñu jàpp, bàyyi ko mu tooyal yaram weeg tànk yi fu ko neex. Waaye bala muy jóg, fexeel ba jël serviette di ko teg ci kawam, ndax xale bu juddoo dafay bëgg nuru baayam. Bu paree nga fomp, mu fomp, nga ne ko lalal sajaada bi, mu lal. Buy fo ci julli gi bu ci sa yoon nekk, ndax waroogu ko, waaye na yëg ne yaa ngi koy def. Moo tax mu ni muru awlaadakum bis salaati li sab'i. Li tax nga war ko jàngal wala di tàmm di def la di jàng laa ilaha illa Allah ba mu koy xam. Gis nga ci atam wu njëkk ba fi muy jàngee raam, ba buy àgg ci 7 atam nga di ko jàngal julli, wax allahu akbar daf koy yomb. Mu ni loolu boo ko ci tàggate, 3 at la war a jël yoo xam ni war na xàmmee takbiratul ihram, donte xamul lan la ci julli, war na xam rukoo, war na xam sujjóot, war na xam toogaay. Moo tax bu amee 10 at boo ko nettee kaay bu julli benn yoon, waxaat ko ko ñaari yoon, bu ñettee ne nanga ko làpp, waxul nga duma ko. Boo ko dumaa ba noppi ba mu yuuxu, nga ne ko Yàlla moo santaane julli, Yàlla lii la bëgg.